Jërë ngeen jëf mbokk yi nga xam yéen a ngi seetaan seen télévision Mafaatihul Bichri. Tey moom ni ma leen ko waxee rek, mën naa wax ni bisub ñaan la, waaye mën naa wax ni bisub xasida la, ndax ki fi jógee moo toll noonu ci xasida yi, muy Sëriñ Atou Diagne. Sëñ Mame Mbaye wax naa lu bari ni màggal Touba day nun ñëpp judd nañ fekk màggalu Touba, waaye jàngale niñ koy màggale, niñ koy organiser, niñ ciy sonne ba mën koo jekku, Hizbut Tarqiyyah bokk na ci ñu ko jàngale. Njàngum xasida kuréel ci nekku Serigne Saliou, ñoom bokk nañ ci ñi nga xam ne ñoo tax ñëpp mokkal njàngalem xasida ak nu naka lañ koy jàngee. Yow Yàlla dogal nga bokk Hizbut Tarqiyyah diir bu yàgg yàgg, bu yaatoo yaatu, amee nag Sëñ Atou ak jaxasoo. Tey soo ma doon jox leçon boo xam ne ndaw ñi war nañ ko yóbbuloo, lan nga mën a andil ci passif bi nga xam ne Sëñ Atou doon na ko doxee?
Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatullah mbokk yi, ñoo ngi leen di ziar te di leen jaale jàmbaari Sëñ Tuubaa ji nga xam ne ma ne sa wax ne doxin wi li Cheikh Mouhamadoul Mountakha wax rek, daa mel ni ab liggéey ma mat. Yàlla dogal nag question bi nga laaj yow nga mën koo tontu, ndax sëñ Koso jàpp naa ne yow ci membre Hizbut Tarqiyyah yi nga xam ne dund nga ak moom pas-pasab Sëñ Tuubaa boobu mu yokk la ko, nga mën cee wax lu bari. Li ci mën a soññe rek mooy ku ko xam moom jëmmam day tegtale ak murit, jëmmam day tegtale lislaam, jëmmam day pas-pas, day tegtale jom, waaye jëmmam day tegtale ak mat, waaye jëmmam day tegtale ndénkaanul kilifa li nga xam ne Cheikh Mouhamadou Cheikh Abdoul Ahad tegoon na ko ci loxoom. Muy ndaw loo xam ne liñ ci mën a jàngate mooy kon ndaw lu jox sa bopp Sëñ Tuubaa ci sa ndaw, bu la ko Sëñ Tuubaa téyelee, waxuma la nga defar, waaye da ngay defaree bay defar say bokk. Sëriñ Atou bi mu doonee ndam liggéey bi liggéeyu ko léegi, bi mu doonee ndaw la jël mboolem lu mu amoon ci cëri àddina jébbal ko Sëñ Tuubaa, bàyyi bokkam, bàyyi léppam ba fàttey bokkam, fàtte njabootam. Sëñ Tuubaa mënale ko ci boppam la ko Cheikh Abdoulaye waxoon, dama bëgg suudi sa diggante Sëñ Tuubaa ba dara dox ci yow. Pas-pas boobu nga xam ne ci âge bi mu tolloon, nga xam ne dafa toll ci buntu àddina, ndaw luy dégg suñ kàddu war a yëg ne kon sa àddina yaa ngi koy tabaxee ci bi nga nekkee ndaw. Loolu mënees na koo jàngate sëñ Atou. Waaye ndekete pas-pas bi mu am ba taxawal lu toll nii, bi mu doonee ndaw ci la ko taxawal, muy diggante yu metti yoo xam ne nag dafa jàngan ba àddina am ci moom yaakaar, mu bàyyi lépp, fase lépp, jébbal lépp Sëñ Tuubaa, doon borom fit, di jàmbaar joo xam ne ko royee ci moom aw fit, royee ci moom jàmbaar, royee ci moom ngor, royee ci moom wàcc àddina, da nga yëg ne am nga sëkk sas wu mat sëkk ci Sëñ Atou. Fajar mosu ko fekk ci ab lal, fajar mosu ko fekk ci ab lal. Ku ko xam-xam ne bokk na ci ñuy jiitu ca jàkka ja. Li ciy firnde mooy liggéey bii nga xam ne moom la ko Cheikh Mouhamadoul Mountakha, nga xam ne ma des naa wax ne ku shahid la, saa boo demee 8 heures da nga ko fa fekk, te lu jiitu loolu la yeewu, lépp mu jël ko jébbal ko Sëñ Tuubaa. Kon liñ ci mën a jàngate ñun ndaw ñi nga xam ne nag, rawatina ndaw ñi jaar Hizbut Tarqiyyah, mas na maa woo fii ci daara ji, am bi interview boo xam ne dama ko mas a def, mu seetaan ko, wax ne ma: "Sëñ Mame Mbaye, danaa la wax tey jii lu ma kilifa waxoon." Ma ne ko: "Sëñ Atou, loolu lu mu doon?" Mu ni ma: "Dafa am kilifa gu ma mas a wax ne ma mbaa ñi jaar ci daara ji ba bàyyi méttiw la." Sëñ Atou ne wax ma loolu. Sëñ Atou ne ma tontu kilifa ne, kilifa ga ne ko: "Déedéet, méttiw ma de." Kilifa ga ne ko: "Xanaa xamoo ne ko jaar ci daara ji ba génn ci, fu mu dem ma fay man." Sëñ Atou ne loolu gis naa ko ci yéen. Kon ñu yëg ne lii fi teew lépp ay ndawam la, te Sëñ Tuubaa jaara na pas-pas fonk Sëñ Tuubaa, fonk màggal, jeex takk ci Sëñ Tuubaa. Pas-pas yooyu Sëñ Tuubaa jaaral na ko ci jëmmam, mu ji ko ci ndaw ñi. Kon kenn ku nekk ci ñun boo laajee sa bopp, at yu tuuti waru caa feeñ, manque moyen waru caa feeñ, ñàkk ànd ak say bokk waru caa feeñ. Ndax boo ko gisee aw meloom ak pas-pasam ak jom, résisté na bi jamono melee ni ay xel ci moom, résisté na bi pas-pasam Sëñ Tuubaa duggee ci loxoom, mu jëfandikoo ndigalal kilifa la mu waxoon ne ko jaar suñu diggante liggéey Sëñ Tuubaa bi dana jaar ci sam ndodd jàll. Pas-pas boobee kuy ndaw war nga yëg ne kon li dox sa diggante ak addina war ngaa fase lépp, jébbal lépp Sëñ Tuubaa, ndax moom kat ak demam rafet na lool. Ndax taxawaay yii ñu ko taxawoo, nit màggee na ci yoon wi, juddoo ci yoon wi, ba Sëñ Tuubaa defal koo tawfeex te amul lu toll nii. Bisam bii ku ko gis xam ne leen rek lay firndeel mooy ku jihaad. Te ñooñu kat Alxuraan a wax ni: "Laa taxsabanna alladina qutilu fi sabilillahi amwaat bal ahyaa inda rabbihim." Ndax Aatu faatuwut, faatuwut mooy ay yëfam faatuwut, ndax koo lamb ci ñun ñi pas-pasam Sëñ Tuubaa ci ñun ci yow, boo xam ne wóor na la ne yett yi ku ko génn ci yoon yi mu jeex takk, muy fonk xasida, fonk màggal, fonk addiya. Te xisbu xanaa ku leen jege ñu, waaye ko xam seen biir xam ne amuñu jot ak wax, seen lépp ay jëf la. Te Cheikh Abdoulaye danaan wax ne bu jëf matee wax mën naa taxaw. Kon liñ mën a jàngate ci jëmm ji, yëg ne liggéey bu rëy bii mi ngi ko taxawal ci âge boo xam ne fi ci buntu addina la tolloon. Waaye li gën a yéeme mooy li sëriñ boo xam ne raamu masiri ila Jurbel la seen law aayanu sirra ma fi sayri ma raamu.
Fa sayri mawtun ala man naadu wa adan wa annahu li ibqaun wa ikramu. Ndamal sëñ Tuubaa loole, Hizbut Tarqiyyah ak koole mboolem ko jàng tubaab ba tubaab bi jàpp ne fëkk na sa xol, nga jëfandikoo bayitu sëñ Tuubaa woowee nga xam ne ndam loolu da koy pukkare woo ci koo xam ne jaay nga sa lépp, sam njàng, jaay nga sa judd, jaay saw melo, jaay sa am-am, jébbal ko sëñ Tuubaa, dugg ci biir ndam loolee te laqante ni yaa malikil alfasa wa bii turaqi xisbakal xufaasa. Ndamal sëñ Tuubaa loolee nga xam ne da koy pukkare woo fii ci àddina ak ëllëg yomal xiyaam. Boo gisee Hizbut Tarqiyyah seeni melo rek day symboliser ñaanuk sëñ Tuubaa gu nangu. Wa aleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakatuh.